Am na beneen débat bu amaatoon ci réseaux sociaux yi, ñu nemmeeku ci kàddu koo xamante ne muy Madiambal Diagne. Kàddu gi mu génnee mooy juge ba ak adjoint maire Ziguinchor ay frères lañu. Te beneen tamit journaliste muy Maïmouna Ndour Faye moom moo joxe information bi nga xamante ne mooy sortir wala génnee bi ñu génnee Ousmane Sonko ci liste yi. Defe naa ne exclusivité bi moom moo ko joxe woon. Ñaar ñooñu, ban jàngat nga am ci déclaration yooyu ñuy def? Te Madiambal Diagne li mu wax dafa impacté lool ci jouru jugement bi. Dafa dem sax ba avocat état bi presque loolu la ñu jëloon ba bëggoon na ñu récuser juge bi.
Waaw, kooku du ma ko tontu vraiment, parce que koo xam ne askanu Sénégal bu ñu dee 100 la, 95% yëpp nawlawun la. Ñaareel ba mooy dem nga ba maanaam la nga nasoon ci ay pexe, nga toog télé international wax ko. Kooku maanaam weer sa bopp gënte weesu loolu. Waaye nag wayam kuur na wayam kuur laahu wallaahu xayrul maakiriin. Ay noon bu ñuy xëy di pexe ba bët set, Yàlla bu àndeek yow kenn mënul ci yow dara, pexe yi du ma sa sotti. Loolu rek moom la ñuy wax ci kooku. Beneen bi mooy ku mën a toog ne yow pexe nga ba pare tudd ci porte parole de Mouride muy sëñ Bass Abdou Khadre, parce que yaa ne toog nga ak moom wax lu jëm ci wàllu Ousmane Sonko depuis 2000 élection 2017, 2019, yaa ngi dégg. Loolu yëpp ñëw taxaw nga taxaw wax lii directement. Kon ça veut dire que mooy ñun ñoo nekkoon ci ñuy pexel Ousmane Sonko, parce que xam nga ne sëñ Bass mii ngay wax ak du la tontu. Mais il faut nga bëgg a wax ak moom wala keneen wala keneen. Xam nga bokkut ak Cheikh bu Niass moo taxaw rek ne ko yaa def lii wala defoo lii. Boo ko defee midi midi une minute xaaral sa tontu. Bokkul. Waaw, léegi nag ñooñu ñëpp ñooñu loolu boo ko gisee ci nit mu taxaw di ko yàqe doomu kilifa yi, di wax ay wax yoo xam ne yow biir na la ne li ci ëpp ay kàcc la. Même bu dee dëgg sax, dëgg ju ñaaw la. Parce que kilifa du complot. Te Rousseau ko wax fenn. Li Ousmane doon wax dafa dem ba nga xam ne dépasse affaire bi, dépasse na politique, yéen moo ci dugg. En boo xam ne nag bu ñu leen joxoon paaka ne leen xooleen Sénégal ku ngeen ci gën a bañ ngeen rey ko, Ousmane Sonko la ñuy tër. Duñ xool xar ya ne saras wala nag yi wala nangam sax. Déedéet, dañ naan nañ ñu tëral Ousmane Sonko léegi ñu rey ko. Mais nag Ousmane Yàlla nopp na ci moom ba pare, mënuñ ci moom dara. Beneen bi ci des mooy juge bi rakkam nangami nangam laag. Baaxum, procureur Abdou Bakhoum. Rakkam xarat Ousmane Sonko la. Lu tax ba ñuy àtte waxuñu woon loolu? Procureur Bakhoum rakkam xaritu Ousmane Sonko la. Te am na fu Ousmane jaar ak ñoom fu rëy nag, foo xam ne du lu Ousmane mën a wax sax ci télé wala ci nangam, ci ay teraanga nag.
Am na lu mu ci jotoon a nettali.
Wallahi dafa bàyyi lu bari ndax sutura. Mais nag c'est-à-dire réew nag moo toll foo xam ne buñ lay defloo yenn yi, yow doo gis te lenn lu dul li nga war a def rek nga def ko. Waaye nag ñi fi def sa 5 weer kase, buñ leen defloo loo xam ne maam ba mbaam naaw nit dootu leen nawloo ci réew mi, ngeen ba fa lem leen nar a defloo ak yi milliardam ngeen aw ci dëgg da koo gën. Te juge bi wane na ne maanaam ñu baax ñëpp ñoo bokk montre yu baax yëpp ñoo bokk heure. Waaye ñu bon ñëpp ñoo bokk yoon wa ñuy aw. Man kenn du ma boole ci yooyu. Parce que luñ verdict bi ñu waroon a joxe 22 heures dem ba ay 1 heure du matin wala nangam. Loolu am na ay pression yu fi amoon, yu ci amoon yoo xam ne nii bu leen toppoon tey li leen neex la ñuy def.
Ah, da ngeen dégg ne amoon na pression bu juge bi di subir.
Sans ñu dégg ko, mais ci xel rek, li xel mën a joxe rek, lu ñu mën a 22 heures ba 1 heure du matin. Lu ñu war a joxe di dugg ak a génn, di dugg ak a génn, lu xew. Te benn baat rek la ñuy xaar, mooy da nga mooy jox leen ko fiisam wala la ñuy wax mooy dëgg. Loolu kay jarut nag wax dëgg ne Yàlla 22 heures ba 1 heure du matin nag.
Information génnee bi ñu génnee Ousmane Sonko ci liste yi fi mu jógee, ndax peut-être defe naa ne sunu naataango boobu di Maïmouna Ndour Faye.
Non ba wallaay du ma tontu.
Moom moo joxe exclusivité.
Du ma tontu ko yàqu. Du ma tontu ñu yàqu. Billaahi du ma leen tontu. Jamais. Am na ñoo xam ne maanaam toog ak ñoom ci débat rek, wàcc nga sa cër ci loo xam ne xamoo ko yow. Parce que imagine toi yow maanaam heure buñ dalalee ku bokk Pastef, seen xol yi day bax bax, day mel ni ñoom maanaam dalal nañ kii de, mais dañu koo dalal malgré pour humilier ko rek, mais dalaluñ ko pour jëlee xam-xam ci moom, ci ñoom. Moo tax foofu la foofu fooy xool ku bokk Pastef bu fa demee dañuy mujj énervé wu sax ñoom. Parce que lan? Parce que liñ bëggoon amuñ ko. Parce que ànd nañoo yar, ànd ak dal, ànd ak xam-xam bi ñu leen war a tontu, ànd ak nag lépp lu ñu indi ñoom ci yàq ñun indi ko ci defar. Kon mënuñoo yem ak ñoom vraiment. Te nag wax dëgg Yàlla, koo xam ne nii sa télé nag moom fee lay tooyee moom, dañ lay nangu rek, wax dëgg ne Yàlla.
Loolu moom ay tooñ la, kàddu politiciens yi tooñante la.
Non, man duma politicien. Lu réalité laa wax, parce que Jëlal élément yi mu dalal Pastef ak élément yi mu dalal APR, nga teg élément yëpp, nga xool li muy laaj ñi ak li muy laaj ñi. Ñoo xamante dëgg.
Mais nekk ni Ousmane Sonko ci kaso boobu ba tey, dégg nga ko wala?
Ousmane Non, dégguma ko vraiment, mais déggante naag ñu ko jege nag.
dégg nga?
Waaw, mi ngi ci.
Moom naka lay dundee situation bi actuellement?
Sant Yàlla comme ni mu ko doon defee. Waaw, Ousmane moom sukkuraat sax bu ko def day sant Yàlla. Wallahi azim, buy sukkuraat sax day sant Yàlla.
Parce que am na ñu ko doon tooñ ne dafa xàddeek, dafa bàyyeek, wala dafa bàyyeeku premier jour rek nga bàyyeeku naan da ngay grève de la faim, ñii ñu naan day waaj a dee ak yooyu noonu.
Waaw, xam nga loolu yëpp waa APR yi ñoo doon ruumanaat rek pour mu bàyyi grève de la faim beeg yooyu noonu. Waaye Ousmane da leen a xam te ñoom xamuñ Ousmane. Parce que chaque jour Ousmane mi ngi déroulé réew mi ba bu ñu waxati Macky Sall lu bon lu bon li nga xam ne ñu ngi koy teg ci Pastef, nit ñi di ko wax. Turu Ousmane di gën a jug te ñoom duñ ci mën dara. Loolu nag ay stratégie de politique la yoo xam ne mënu ko ñàkk a def. Da koy def par force, turam di gën di jug. Benn ñaareel ba mooy résister, da nga ko war a def ba boo tëddee salaru sukuraat sax di ko def. Moom nag ci moment boobu la tolloon, def na ko pare nag, génn na ci. Fi mu toll nii nag ci résister wu xel lañ nekk toll ak ñoom. Mooy lan? Mooy Pastef état de esprit la, xaw ma lañ koy xale yi waxee. Maanaam Pastef lépp ci xel la nekk. Ñun foofu lañ toll ak ñoom léegi fi ñu toll nii.
Déclaration bi Serigne Moustapha defoon nag, xam naa fa la ñuy daanele, ne Ousmane am na waa Yeewi yu doon ñëw, bi ñu ñëwee sax day crise lu pour bañ leen a recevoir, te loolu yëpp moom da ci doon waxtaan ak moom wala déggante nañ ci.
Ah waaw, loolu moom aw ma ci nas, aw ma ci nocc vraiment. Waaw, waxu kilifa daal waaw la sant rek.
Mais yéen seen Yeewi bi fu mu mujjee, fu mu toll nii, Yewwi Askan Wi?
Ah, Yewwi Askan bi de am na ñu yeewi seen bopp ba dem, waaye ña toogoon moom ñu ngi toog ba tey. Am na ñu yeewi seen bopp ba dem de.
Loolu xaw ma, mais candidature Ousmane Sonko, yow yaakaar nga ne Ousmane dina falu 2024?
Yaqin laa ci am, aw ma ci yaakaar. Yaqin gu wér laa ci am.
La mooy différence bi yaakaar ak yaqin?
Yaqin mooy maanaam tey nga tegal ma lii ne ma ndax weex la. Ma ne la tàll. Ndax ñuul la, may la kukk. Loolu mooy yaqin. Mooy li may laaj ndax weex na, gis naa ne weex na ba pare, ma tegal la ci ne la tàll. Ok.
Moom lañ doon dem Duudu cabaxal na la question, nee na cinq candidats yi ngeen jëloon te feewul yéen a ngi daw ci ginnaaw candidature Ousmane
Moom journaliste bu yàqu la.
Boobu question wu Duudu la. Waa Pastef Mais Pastef wala ex Pastef, ndax dégg naa seen parti bi dissoudre nañ ko wala dissoudre nañ ko sax, décret bi génn na.
yi dañoo pare pour jàpp, pare wuñ pour naxante. Mais ki dissoudre parti bi moom, ana poste ba mu yoroon ba muy dissoudre parti bi?
Ah mais intérieur la jógee dem pétrole de.
Mooy dissoudre rek. Mooy jëlee nañ ko fi, indi nañ ko fee. Loolu xam nga lu muy tegtale? Mooy yow mii di dogal. Mënoo dara, Yàlla moo man mooy def. Ku la waxoon ni maanaam fii danañ la fi teggee teg la fee, doo ko gëm. Donte nag ay jeu de politique la. Benn ñaareel ba mooy maanaam dafa gën a dimbale Ousmane Sonko ci xeex bi moom Antoine, ba tax na bu ñu jëloon réew mi sax, amaana danañ ko takkal assez garaat, xamal ko ne ko maanaam mboole maanaam ñi doon bañ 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 lu Sonko yëpp yaa tax ñu dawaat di bëgg ko. Parce que ba nga ne tas nga parti bi, ñi ci dëgg ñor ñu toog xam ne lii nga wax xiyaasuwul, yenuwul, maanaam lu dul jaay doole la. Ñoom ñoo ñëpp dañoo rongowaat dawaat àndaat ak Ousmane. Kon loolu sant nañ ci Yàlla parce que dañoo gën a kii nii. Benn ñaareel ba mooy ay parti yi ay yëpp ay détails la. Sëñ bi, ñooy la foo bokk, nga ne jullit laa. Waaye du may pratiquer jullit bi. Doo jullit.
Furaas na.
Furaas nga. Mooy mi ngi mel ni moo tax nag ñu ne la maam tey koo fi laaj tey lu ci ëpp APR nga, APR la, an sa carte APR? Aw ma. Te Pastef moom fexe nañ ba régler même kër sëriñ si sax ñañ fa sampu am nañ carte Pastef. Macky Sall de, man xamuma kenn ku sant Ñes dëkk lew nañ seen ko am kartam. Man xawma ko man. Tey mooy yoon bi rek maa ngi doon tooñ ñi ko fay ànd ak foofa noonu. Ne leen bu ngeen ko xamee ngeen dimbale ma ci wax ma. Ñu ne pourtant li ngeen wax ni dëgg la de. May leen man bu yàggu rek jaay naa ñaari talon. Te ñii Ñes lañ sant, ñii seen yaay sant Ñes, ñii seen baay sant Ñes, ñi nangam, ñëpp maa leen ko jaay. Sag bu weer dee dama lay oo téléphone ne la renouveler. Te dañ ci yàkkamti moom la ma ko wax, yaa may oo wax ma ko. Bokkul ak kon ñaari politique yooyu bokkut. Moo tax booy xool kër sëriñ sëpp dañ ko faa duma. Loolu la parce que amu fa carte. Te ña ko fay ànd ak moom di lekk xaalisam duñ wate ji. Ban xalifa général moo gën mooy gën di wate ji? Wala ay doomam duñ ko def. Amuñ jot boobu. Léegi ñun ñi nga xam ne nag ñu ngi ci biir kër sëriñ si nekk ay sëriñ su ndaw, Nekk ay bañkat, ñooy xam suñu moroom yi bañkat yi, di leen influencer, di leen xamal li baax ci réew mi. Bu woote jotee, ñooñ ñooy génn duma la fa. Moo tax kër sëriñ sa dañ ko faa duma.
313 digital, Cheikh Niass, Serigne Cheikh moom la ñu dalal tey, dofu maam Khalifa.